Ma ne ko nuyu naa leen ku nekk ci turam ak santam. Pa Ousmane la. Ma dellu si waat ak yéen rek ci li ma gis Banjul. It's going to be a quick one, as you can see. Ne ko fi ma nekk nii moom, lii moo tax ma daw génn Alaska, but you can see the snow. It's definitely not fun fi ma nekk nii ci Seattle, ndax we are not prepared for this. Having snow all the time is definitely not something I'm prepared for. Bokk na ci lu tax ma daw Alaska pour ñëw fii nii, so that I can run away from the snow. Waaye unfortunately, it's not helpful. As you can see, béréb baa ngi weex tal, and the cities are not prepared for this. Everybody is held hostage for the most part. Kenn mënut a génn liggéey, xale yi demuñ school, soxla yaa ngi yàqu and everything. So as I am speaking, am lu ndaw lu ma dem toppatoo yi nii sax. Unfortunately, mënuma dawal moto. I have to walk because fi ma dem soriwut noonu. So dama am pour dox. It's just about a mile and a half away or a mile away. So dama am pour dox si biir snow bi pour dem lijjanti ji loolu, dellu si waat. You can see moto yi ñu ngi jalgati yoon bi left and right. Anyway, it's gonna be a quick one. As I am walking down the street, maa ngi déglu di seetaan TRRC bi. Interesting revelations coming out of it so far. Fooguma miss naa any of the sittings at the TRRC. Biñ njëkkaa def the first session with the 13 witnesses, I watched all of them. This last one tamit, démba ñu indi MC Cham, veteran politician. He did justice to giving us a historical background of the Gambia's political atmosphere ak nim dooree. Muy waaju am xam-xam koo xam ne is an asset to the Gambia. Yàlla def na about 6 months ago rek feature nañ ko si suñ lum fi def programme bi. Lu bari lum nettali si TRRC bi sax nag waxoon na ko jamono jooju, and he reacted the same way when he spoke on the TRRC. Ngeen baalal ma tuuti rek, I had to do that, had to delete some videos from my thingy right there. Waaye li ma doon wax rek ci gàttal, Uncle MC Cham did justice to the TRRC with his testimony, giving us a historical background of the Gambia's political situation, of course the education system, even the civil service from the 40s, 50s, 60s, all the way to the 70s, and of course all the positions that he handled in the Gambia at a very young age. Muy koo xam ne we are very proud of him because nim season right now, if you were to take somebody who is 25 or 30 years old pour ñu handle yenn position of responsibilities yi, based on our IQ level, based on our level of education, our level of maturity and stuff, waxuma ne duñ ko def, waaye wax dëgg neex Yàlla, dinañ struggle bu baax. So waaw, ngeen baalal ma, foog ma bàyyi xel. You see the rough road that I'm about to cross. Lii moo tax ba dawaluma. I have to walk to where I am going pour dem lijjanti soxla bi maa demal. Waaye anyway, MC Cham did well as a young person that age. Mu mënoon a toppatoo loolu noonu, handle those great position of responsibility. We are definitely proud of him, and I was proud of him bi ma déggee muy wax ne St. Augustine's la attend, ba slang ko sax ne he attended St. Augustine's. Ma xam ne all the sense massive that was really gonna make us happy. I mean, seeing a man of that caliber, definitely attending the same school with you is a pride. Mu ne St. Augustine's.
But anyway, leena rek moo tax ma def video bi. It's not about reviewing the TRRC. I have two interns ñoo xam ne ñu ngi leen attach ci TRRC bi from our studios, ñoo xam ne ñu ngi leen a guide bu baax, Mariam Cissé ak what you call him, Mohamed Keba Drame. They are going there every day and actually bringing you. Ngeen baalal ma de, foog ma bàyyi xel moto yi. Waaw, ñu ngi dem foofu every day di leen indil reviews yi and what is happening at the TRRC. Maa ngi leen a guide, ñu ngi leen a guide bu baax. So we'll leave that analysis to them pour ñoom ñu jox ñu updates and what is happening. So if you are following our YouTube channel or our Facebook page, you will see these two young people covering the TRRC. The reason why I am doing this video is to address something I noticed at the TRRC, which of course is a general problem pour ñun Gambien yi. Mooy lan? Xamuñ naka lañ dee tënkee. We don't know how to be precise. And loolu daf ñu dee dugal lu baree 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 bari. Su ñu laajee information, instead of us just sharing or saying the basic information, we want to go in detail or we want to give a historical background of something. Te ñun ñu nekk bitim réew, daf ñu dee mun a lor bu baax bu baax. Waaw, daf ñu dee mun a lor bu baax, because dañ foog ne yëfi jaay gaaw la, dañ foog ne it's a way of helping the situation. Ñu ngeen baalal ñu rek. Hello, how are we doing? Good job. Waaw, duma leen wane pour seen privacy, waaye ñi ma romba nii rek, ndeysaan, ay màggeti tubaab lañ ñoo xam ne ku si nekk si ñoom maybe am na 75, 80 years. Ñoo génn noonu di clean seen backyard bi, seen snow bi ak ñoom seen. It keeps them active, it keeps them going, and it's one thing, one difference ñun buñ am. Ñun foog nañ ne soo màggee rek da nga war a retire from everything, nga toog bàyyee xale yi ñu handle things yi, whilst you stay home, lekk yàppa, naan meew. Ñu ne mag buur la, lu mu def Yàlla baal ko. Waaye gis ngeen meeri tubaab beeg paa bi, jëkkër ak jabar, ku si nekk si ñoom are nothing less than 75, 80 years old. It's a lesson learned to be learned, I mean to learn from. Moo tax ma ne ma share loolu. Waaye dellu si waat, ñun xamuñ naka lañ dee tënkee. You see us right now, dinaa ñëwaat ci TRRC bi, ma joxe exemple xale yi nekk backway. Fan yi ñu ngi def ay programmes and talking about backway bi ak deportation si and the like. A lot of them are not actually taking responsibility of what they did, part of which is jaay gaaw gi maa wax, part of which is volunteering too much information, because mun nañ koo def Gambia and it gets us out of the way, mu tax ñu achieve luñ bugga. Waaye bitim réew lu si bari loolu du dee dox. Bitim réew loolu du dee dox. Te biir Gambia, and I'm saying this because ñu bari dem nañ ci backway bi, ñu laaj leen, ñu volunteer too much information. I'm from Gambia, lii mooma dal, léeg laa lii, ñu ne dañoo dugal asylum supposedly, and gave too much information to tubaab yi. Things change. Then tubaab yi ñu ngi amee information boobu yëpp that they can use against you. Yow li ñu leen jox yëpp, with this era of technology, they can use that against you, because suñ demee online, they can see a lot of information. Even dëkk bi nga leen wax sax, suñ usee am Google Earth, they will be able to see yow dëkk bi nga wax ne fa nga jógee, factory bi nga wax ne fa ngaa liggéey, wala company wala business bi nga wax. They can see physical images of these things. And to break this news that we are working on, we got information and we are investigating it, that there's this law firm called Ida Drame Law Firm, Ida Drame's law firm. She's working with the German government. She's a client of the German government. Nga xam ne dafa dugg ci biir am dëkk bi, soo ko joxee information, nga jox German yi information wala European si, they contact her in Gambia.
Mu dem impersonate wala teamam bi ñu impersonate, contact sa family, waxtaan ak ñoom, contact sa boys yi, names that you give, ñu contact ñooñu, laaj leen: ah, kii mu ne lii ak lii ak lii ak lii, diw sangam mu ne dafa xaraf Gambia, wala diw sangam mu ne kii mooy yaayam, kii mooy papaam, wala yéen a bokk lii ak lii, is it true? Saraka la. She gathers all the information, pare joxaat ko jaamaan yi, ñooñu make seen decision. This is something loo xam ne, ngeen baalal ma, sedda bi mooy fatta suma nokki gi, ma boole ko wax, of course. Ngeen baalal ma tuuti rek. It's very cold right now. Like I said, this is not a joke. You can see the snow. You can see how this place look. It's crazily snowing. Fan yi yëpp mu ngi snow. Unfortunately, fi ma dëkk amuñ jumtuwaay yi pour clean snow bi. So gis ngeen demut fen, miin tali bi moto yi rek a koy laal, waaye gis ngeen mbedda mi, ruxa ruxa yu ndaw yi amuñ benn jumtuwaay pour clean ko. It's gonna take forever. Our city is not very prepared for snow. Global warming is happening. Suñ président bu dof bi, Donald Trump, mu ne moom gëmut global warming, and as a result nekkul di def much. Global warming mu ngi affect dëkk bi. But anyway, we will get a little distracted because of loolu. But our young people give too much information to the German government, to the Italian government ak yeneen dëkk yoo xam ne jaar nañ fa. Wala boog nga jógee Gambia ñëw America wala Angleterre, you do the same thing. You give too much information. Ba pare nga ñëw dugal kayit, foog ne yow da ngaa jaay gaaw. Yow nga wone woon ne da nga sëy Gambia bi nga jógee foofu, taka nga jabar or otherwise, yaa ngi amee doom, yaa ngi amee family, all the things yoo xam ne soo ko defee dina faciliter pour ñu jox la visa mu yomba wala jox la kayit. Nga ñëw fii bugg a change stories yooyu noonu yëpp. We give too much information. Am na ku ma xam ku demoon court one time, dem court first time, andiwut lawyer. Ñu ne jox ko opportunity pour mu dem am lawyer, dem uti lawyer pour drag case am bi. Second time mu ñëwaat, amut lawyer, ñu joxaat ko second opportunity. Third time mu ñëw, ndax am nga lawyer? Yes or no question. Waaw, am naa lawyer, wala déedéet, aw ma question. Instead of mu ne yes or no, am nga lawyer? Did you bring a lawyer this time? You came twice and were given opportunity to go get your own lawyer. Did you bring one this time? Mu taxaw, actually, you know, I was going to get a lawyer, but, you know, my situation is very tight. I have a family, so I'm not working. My nangam is not working. Commencé di nettali foofu noonu. Judge bi cut ko short right there. Ne ko, you know what? I mean, I am going to continue with your case. Dama continue sa case bi. Why? Because you are talking about money problems. Everybody has money problems. Lii du lu ma kenn nettali. I'm present at that court. Mu ne ko, I'm going to continue your case because you are talking about money problem and everybody has money problem. So you have a responsibility. We gave you two chances to get a lawyer. Yes or no, am naa lawyer or awma lawyer? Ba tey, yes or no question. Can you imagine? Mu bugg a faa nekk di explain left and right. Just an example of ñun nuñ mënutee tënka. And li inspire ma def video bi, coming back to the TRRC, Mr Ba ki nga xam ne OJ Jallow bi moo joxe testimony 2 weeks ago, dafa mention Trump, soldat bi, ne of course he is still serving, foog naa mooy ADC to Masanneh Kinteh, the current CDS. Mu ne OJ mu ne kooku bokk na si ñi ko torture at Fajara Barracks and he's still serving in the army. Tey moom moo doon testify at the TRRC. Ñu laaj ko, Horaja Gaye, Bala Gaye, very smart, sharp lady, young lady, asked him, okay, tell us about the incident. I think it was November whatever of 1994 when OJ was detained at Fajara Barracks. He mentioned your name here. Ne you were one of the people that tortured him. Can you explain that to us? He has to go back history. Instead of going straight to that, he has to start talking about how he is related to Almamo Mane. Moom North Bank la jógee, Almamo Mane North Bank la jógee. Ñoom seen kër, yaayam du daan allow kenn nga xiif. Yaayam was a very good woman, du daan allow kenn nga xiif. Dëkk bi students yi, time boo demee seen kër da nga fekk lunch. There was no specific time for lunch, ndax moom Pël la. Bés boo demee seen kër ñu ngi am cere meew foofu noonu. I'm dead serious. Go back and watch this video. He said whenever you go to their house, dangaa lekka cere meew mu ngi fa. Moom Pël la.
So cere meew was at their house anytime you go there. So growing up, xale yu dem school yëpp seen kër la ñoo ñëw pour lekkee foofu noonu. Yaayam is a very good woman, was a very good woman, dafa toppatoo xale yi. So Almamo Mane happens to be one of those people ku daan ñëw seen kër pour lekka foofu noonu. I'm like, seriously? You are only asked what happened at Fajara Barracks. Did you torture OJ Jallow or not? Tell us about that. You have to go historically to connect your relationship with Almamo Mane and how Almamo became the whatever, one of the people ñu indi ñoom OJ. Moom suñ jógee waan foofu noonu, actually moom mu ngi woon si training school bi, army training school bi. Li gaay daan def mooy am training school bi nekku the same place with the barracks. Dañ dee dox about 15 minutes pour dem jëli seen fetel yi every day at the Fajara Barracks and come back. Ma delloo si waat leen rek. Gis ngeen snow bi de, su ma rombee rek mu distract ma, ndax foog ma xool fi ma dem. Gis ngeen lii, moto bu fi bugg a jaar yaa fa jaay paañ. Amuñ gadget si to clean the snow and lii la Yàlla dogal. So it's very cold and everything, so moo tax rek. Waaye anyway, he went on and on and on and on to talk about how the training school is 15 minutes walk from the Fajara Barracks, and that when he is there every day, dafa dem jëli fetelam bi from the armory, Fajara Barracks armory, dem def seen programme, whatever lu ñoo def operation. Suñ paree delloo si waat fetel bi at the Fajara Barracks, that this is what they had to do all through. Can you imagine? And one of those days, he was passing by and he saw some trucks pulling up, and those trucks happened to have detainees. Ñi doon escort detainees yi, one of them was Almamo Mane. One of them was Almamo Mane, moo doon escort detainees yooyu. I mean, I just didn't get it. Jeekaliwuma ko sax, and I said I need to do this video to talk about it because I see this over and over and over and over again. Rawatina ñun ñu nekk bitim réew, du impossible ne you can relate to this. Suñ ñu laajee question, especially tubaab bi, su la laajee yes or no question, answer yes, em fa. Su la buggee laaj further questions, dina la laaj further questions. Unfortunately nag, ñun we preempt people and give too much information before they even ask. Loolu dafa yombal liggéey, especially if you are dealing with law enforcement, if you are dealing with naka lañ ko ooyee, court, the justice system, the criminal justice system. If you are dealing with the criminal justice system or you are dealing with police, yéen ñi nekk America, you must be very familiar with this. Police su la arresté ñaareel, dina la wax ne la you have the right to remain silent because anything you say can be used against you in a court of law. Unfortunately, ñun we parle, jaay la dangam, jaay la wax bu rëy. Hey officer, yow gis nga man maa la gën a mer, yow xamuloo ma sax. Just look at it. Suñ ndoo yi nekk Germany nii that are going through this deportation, we feel sorry for all of them, all of them. Unfortunately, how are a lot of them acting? Ñu ngi fi di tekku nit ñi, di joxe too much information about themselves, acting otherwise, even luñ mun ak luñ munut, luñ pare ak luñ parewut, luñ du def sax dinañu óor ne man lii duma ko def, I'm not in a position to do this, or I don't know how to do this, munuma ko, xawma ko, wala parewuma pour def ko, waaye bugga naa la see tekku rek pour jël sa fit. So this is information that we often share, and it's important ñu bàyyi ko xel. Giving too much information is not okay. It's not okay. It's not fun. Te mun na laa dugal ci tuuxi duna. Suñ la laajee question nga war a tontu yes, tontul yes MC. Suñ la laajee question nga war a tontu no, tontul no MC. Suñ la laajee foo dëkka, nga dëkka Farafeñe, waxal ne Farafeñe laa dëkka. Suñ buggee more information, dinañ la ko laaj. Information we give, especially with this era of technology, technology is so advanced pour ñu war a caaxaane yenn yi. Ngeen baalal ma, dama bàyyi xel si intersection laa nekk, ndax moto yi di romba nii, benn mun na cee mbaras teku rek, I mean, ñëw, dégg nga maam, te we don't want that. As you can see, it's very, what you call it, wet and cold and slippery out here. So I'll do this video. Ma ne it keeps me company while I go to my destination. Su ma àggee, I'll definitely end the video, but it's unfortunate. Waaw, I have green light.
Foog ma dox rek ba romba am intersection bi, su ko defee ñu continuer wax ji. I have to pay attention to where I'm going. In as much as I want to address this, I want to be safe as well. So gis ngeen ko, awma fu ma dox sax. I have to create, I mean, my own walk path, wala boog su ma jegeñee tali bi mooy loolu. Suma tànka yaa ngi suuxu, gis ngeen suma tànka bi num suuxoo. It's interesting. Waaw, lii tànki moto moo fi saaraan ba dugga fi nii. This is not a walk path created by ay nit. Ay tànki moto moo saaraan ba fola si fii. So the same thing can actually happen again while I'm working. Ma jëlaale occasion bi rek waxaale ko waa Banjul yi ne képp ku nekk bitim réew, su la mayee dërëm, appreciate ko, ndax yu mel nii la ñoo dunda. I know a lot of people can relate to that. Lu mel nii la ñoo dunda lu si bari. This is definitely not fun to work on this snow. Waaw, you can imagine ni ma jegeñante ak tànki moto yi. So anyway, waaye mooy loolu. So képp ku nekk, ngeen baalal ma, I got distracted foofu. Waaye li ma wax rek mooy is simple: we need to pay attention, di tënka buñ di wax wax bu bari. Suñ la laajee question, rawatina sooy deal with courts yi, be careful what you say. Balal leen, dama am pour create this walk path, and I guess fii moo gën a serious, gën a dangerous. In as much as I want to do this, I have to be careful, especially when cars are coming. Anyway, pour tënka wax ji rek, all I'm advocating for is for us to be professional, concise, precise, and know how to answer stuff, especially when we are dealing with the criminal justice system and when we are dealing with the what you call it, the law enforcement, because anything you say can be used against you. Oops. Waaw, ngeen waa jooju mailman bi a ñëw deliver si mail, mu neex mu naqari, mu tànga mu sedda, foog mu génn dem defi liggéeyam. Ay, you having fun with that, right?
Oh man, it's hard.
I know, no matter how cold, no matter how cold, you gotta go do your job, right?
Yeah.
Well, proud of you. Thank you very much for at least bringing our meals.
Take care.
Another lesson to learn. Mère la, she's nothing less than 55 years old. Mu ne it's hard, but she has to do her job. As you can see, ay finte feer la mel ni moom lañ def si tànki moto bi noonu pour mu mun a break snow bi. Waaye whatever the case is, Gambia, when it rains si biir rainy season bi, yu ci bari everything stops, people don't go out. As you can see, the snow is coming down. Gis ngeen lii ay jali snow la, ay 8-9 inches of snow lañ am nii, and it doesn't look like it's going to stop. I mean, we are not ready for it. Bi ma nekkee Alaska, suma moto bi all season tires la daan am, and I was almost prepared for it always. Snow xanaa mu am ice, waaye snow nii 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 rek, no matter how many inches, terewut ñoo doxi suñ soxla. Of course, kele moto police la ki génn noonu, moom it terewut ko dem di defi liggéeyam. As you can see, it's very interesting. So Gambien su nekk Seattle nag, ku ci yónnee allowance weer dee, nga gis ne boromam liggéeyut one week. Last week la snow bi door nii. Am na ñoo xam ne ñu bari last week liggéeyuñ, this week liggéeyuñ. So su weer dee nag, kuñ ci nok sa bunta, ah, yéen ñi nekk Gambia di yoo seetaan, ngeen xam rek ku ci munta yónnee allowance daal, ngeen xam ne boromam dafa toog one week or 2 weeks liggéeyut. Te réew mi moom, ku fi liggéeyut, you don't get paid. That's the bottom line. It's one of the things we are talking about in Gambia still. TRRC be going on. A lot of corruption related issues are being addressed and talked about. How's it going? Good. All right. A lot of corruption related issues have been talked about at the TRRC, and it's very important pour ñu bàyyi xel am yooyu. Hello.
Waaw, corruption is being addressed at the TRRC jamono ji nekk nii. Loolu bokk na si ku liggéeyut suñ paree ñu fay la is one of the issues that's been discussed. People just taking advantage of the system and using things. Maa ngi doon seetaan news bi and I saw a retreat taking place in LRR, 3-day retreat by government officials, and the government spokesperson, Mr. Sankare, said it. Ne corruption is one of the things that they said is affecting the government. Ñoom government officials yi, from ministers yi to permanent secretaries yi ak seen directors yi, ñoo fa nekk di def loolu, that retreat, and ñoom seen boppa they agree ne corruption is the order of the day. So loolu is important. Ngeen baalal ma, su ma doxee ba mu yàgg rek, sedda bi daf dee dugg ci suma biir long si, I guess, and I have to do that. But anyway, it's a big struggle. How's it going? Working hard? Yeah. Well, anyway, mu ngi noonu rek ak nu munti demee. We need to be able to pay attention to these things. Wax ju bari, nañ jéem di tënka, nañ jànga di tënka, di wax ndànka. Niiduloo pour yuuxu pour express sa boppa, niiduloo pour yuuxu pour put your point across, niiduloo pour jaay nit ñi gaaw pour put your point across, niiduloo pour manipulate situation, manipulate wax ji, foog ne loolu dina tax yow nga génn si situation bi or whatever it is that is going on. We need to learn di wax dëgga, ñuy jànga di tënka, di wax ndànka, di def ndànka. Suñ defee loolu, suñ dëkka dina dem kanam. Waaye wax ju bari ak giving too much information is rampant, is too much, and we need to work on it. Loolu laa ne woon xaaral ma siyaa ko. Àggaguma fi ma jëm sax nag, dese naa another quarter mile, waaye honestly my hands are too cold and freezing, and I need to also concentrate on what I am doing and where I'm going. So jërë ngeen jëf ci seetaan bi. You can share this video. Hopefully one or two people will learn from it. And soo nekkee koo xam ne dang dee volunteer too much information, startal di tënka. Rawatina yéen ñi nekk bitim réew, kuñ ci laaj yes or no question, tontul yes wala nga tontu no. Boromam su la buggee laaj further questions, dina la ko laaj, waaye it's not your place nga ne da ngaa jaay gaaw ñu laaj la benn question. What's your name? My name is Pa Ousmane Diouf. I'm from Farafenni. I attended Farafenni Primary and Farafenni and secondary. I attended St. Augustine's High School. Banjul laa dëkkoon, Serekunda laa mujjee dëkka. If somebody wants to ask me all those details, they will ask me later. But anyway, loolu la rek ma ne woon ma share ko. I'll continue watching the video while I enjoy the rest of this cold weather. Jërë ngeen jëf, ma gërëm leen ba ci beneen yoon. Thank you.